Ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Njëgul dund gu cher gi daanaka fépp ci yéenekaay yi nu xëyandool. L'Observateur ca la bokk. Journal Futurs Médias bi ne démb ca Palais de la République fa la président de la République woote woon waxtaan ngir defi pexe ngir njëgul dund gi ñu wàññi ko ci ni mu gënee gaaw. Ci kanamu ñi ko séq, Macky Sall jox Amadou Ba mi premier ministre ak ministre yi mu jiite appub 3 ayu bés. L'Observateur ne bi la yoon kay Macky Sall dafa dogu. Lu ëpp 3 waxtu la toog ak gaañi, di leen tegali ponk, di leen leeral itam ne xam na ni àdduna bi dafa salfaañoo ak guerre bay xew ca Ukraine, waaye faw nguur gi defi pexe ngir mën a génne borom kër yi ci jafe-jafe yi ni jànkonteel. Waxtaan woowee amee woon ci teewaayu Amadou Ba mi premier ministre, Abdou Karim Fofana mi ministre bi yore wàllu commerce, Mamadou Moustapha Ba mi ministre bi yore budget finance, Aly Ngouille Ndiaye mi yore agriculture ak Yoro Dia mi sàlloo lépp lu aju ci wàllu jokkook jokkalante ca pale ba. Ci noonu président Macky Sall daal di xaatim 15 dogal yoo xam ne 11 L'Observateur nee na dañu leen mënta xaar, nañ ko lijjanti ci ni mu gënee gaaw. Sud Quotidien ne 15 mesures le président Macky Sall jël démb ngir ñu wàññi dundu gu cher. L'As Quotidien duppee ko recette bu yees ngir Macky Sall. Le Témoin ne combat bi Amadou Ba doon wax kay door na. Gaañ ñi ci njëgul dundu gu cher gi lañ ko tàmbalee. Njëgul luyaas bet, yéenekaay bi nee na 4 fan ci weeru octobre bi ñu dëgmal dinañ ko waxtaane ngir xool moom it nan lañ koy wàññee. Le Soleil national ne 17 directives le président de la République joxe démb, ba noppi nag jël junniy ndaw yoo xam ne ñooy nar a wër réew mi. Bu nu wàññee njëg yi, képp ko lànk ne doo ko jëfe, ñu jàpp la rëq sa ndigg. Liggéey bi nag 3 ayu bés rek la Macky Sall appal ministre yi, boole cet jël bésu 15 ci weeru mars mu nekk bés boo xam ne saa yuñ ca accepté waxtaan lay doon ci diggante nguur gi ak association yi ëmb consommateurs yi. Direct News ne waxtaan wa amoon démb ca pale ba kay xibaar la bu neex lool ci borom kër yi. Lii Quotidien ne borom kër yi kay liñ bëgg a dégg dëgg moo di njëgul dund gi wàññi nan ko. Loolee itam lan doon waxtaane ca pale ba, tax journal bi duppee ko réunion présidentielle boo xam ne li ko taxoon a jukk moo di wàññi njëgul dund gi. Enquête yéen kaay ne Macky Sall kay système bi ni doxale ci njëgul dund gi ci boppam la noppi ngir soppi ko, taxaw temm ngir borom kër yi ak góorgóorlu yi noyyiwaat, ndax politiciens yi ay nit lañu. Journal Bés bi La Journée li leen jaaxal moo di démb àdduna bépp ñoo doon fàttaliku suuxuk batalo Joola, nekk njombe li gën a rëy ci taarixu suux ci géej ci àdduna bi. Ku nekkit ci àdduna bi doon ndeysaanu réewum Sénégal. Waaye yéenekaay bi nee na suñ politiciens yi moom waxuñu sax lu ca jëm, ndax démb ci seen intérêt bopp lañ nekkoon. Muy waa Yewwi Askan Wi di waa Benno Bokk Yaakaar, ku nekk dangaa woote woon, ñu jàpp ne waxi batalo Joola nga fay wax, waaye waxi politique képp moo leen yitteeloon. Bés bi La Journée, Ousmane Sonko moom mënoon na caa bañ a bokk, ndax nag moom mooy maire bu Ziguinchor. Waaye Sonko ca cérémonie bi nga xam ne si moom la ñu jagleele batalo Joola sax dafa yebal ndaw ñëw Dakar toog di fi wax waxi politique. Journal L'Info ne politique boobee kay ñoom waa Yewwi Askan Wi bàyyilul dara Macky Sall. Su aane démb itam Ousmane Sonko bàyyilul dara journaliste yi, lu nekk la leen yàq. Tax yéenekaay bi jël paasub lëmm ngir tontu ko moom Ousmane Sonko. Source aane Sonko dafa jàpp ne bépp journaliste bu weddi ay waxam dañ koo jënd. Monte de journaliste yi bàyyiwun ba couvre-feu am ñuy dem ci disquette bu am 20 at dinaan dañuy maase wu. Source a yokku ca ne Ousmane Sonko dafa jàpp ne bu xasee média yi dootu nu ñemee wax ci digganteem ak Adji Sarr. Waaye média yi loolee yitteelu leen, li leen tax a jukk moo di mbir mi leer, te it duñ ko bàyyi lu dul ne dafa leer. Source a yokkaat ca ne di xalaat ne journaliste yëpp dañ leen a jënd, day mel ni nga naan politicien yëpp demoon ca Sweet Beauté ngir maase wu. Source a tëj wax ji ne Ousmane Sonko dafa jàpp ne bépp média bu dul wax lu ko neex wala li mu bëgg a dégg dañ laa corrompre. Yéenekaay bi ne loolee nag mooy dakk. Benno Bokk Yaakaar ak Aminata Touré seenub ànd dakk na ba faaw. Le Quotidien yéenekaay ne waa Benno kay fi mu toll daaneel Aminata Touré moo leen yitteel. Ci lii Quotidien ñoom député yu fare ci Benno Bokk Yaakaar ne Aminata Touré bu fekkee ne li muy wax wala li muy woote moo ngi ci moom, na leen delloo poste député bi nga xam ne ñoo ko bokkoon ànd. Mimi ci Tribune yéenekaay mel ni ku naan leen moo lànk du ko def tey ëllëg waxi nopp, te nag faaw mu jaamaarloog ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Walf Quotidien fii ak 2024 kay yàggul, waaye yoon wu nar a yàgg lay doon ci Mimi Touré. Le Vrai Journal samp laaj ne ndax Mimi nekkul danger ci Macky. Le Mandat ne Macky kay fi mu toll waa Yewwi moom rek la ñuy bàyyi xel. Ki nu bàyyiwul xel kay moo di Maguette Sène. Journal bi ne directeur général kuddu lan moo tax defuñu ko ministre ci gouvernement bi ñu weesu? Monte de bilan bu rëy la def ci kuddu ga muy jiite ak résultat yu mucc ayib. Faatuk Nafisatu Jeeju, résultat enquête ba génnagul, waaye Libération yéene kaay nee na Nafisatu Jeeju ñu gënoon koo xam ci fina te mu faatu ca fan ya la ñu weesu, boroom këram dani dafa xaru. Libération yéene kaay ne police loolee la mënul dégg ba tax fi mu toll autopsie ba la ñuy xaar, ndax takk der yi danoo njortu ne ndaw si jëkkër ji moo ko rey.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.